مجيبا. صل على الذي به تجيبا، واقبل بي نظمي عسى يا كريم، وهب لمن به ينجي ما يرام. ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني رجيما. وكن بموسى وبجاه عيسى وقيني دنيا وأقربها، وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله، ثم علي يا إيمانا قد زعب الإسلام والحزانا، حرمة صديق والفاروق جبلي بالإخلاص والتوفيق، بحق عثمان أخي نورين وبعلي ولد سبتين، أبلي في دنياي ما أقرايا النور والعلو والمسايا، بحق طلعة وبشبير وحق سعد نجني من ديري، وبالسعيد ومعوف نجني من كل ما خاف من فتني، وبأبي عبيدة تجل ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبد، بحق عبد الله نجل عمي وعي ولد عباس كسر علمي، بحق عبد الله نجل الأمراء عنك في دعابا ما يجور الدررا، وبابن مسعود وجاء السلام خني بلا درعين وكلام. يا ربنا بحرمة العباس ومزة عنك في كل باس، بحرمة الحسن والحسين جلي في دارين بنورين، بحرمة قاسم ثم تعيري في الشواء مع دمائري، بحرمة طيب إبراهيم عدم علي البسر وتكريما، بجاء فاطمة فاتم نفسي عن كل ما يجرني لعبدي.
Bay man jaay bint ne ko cey man de Mbàkke moo sañ ku la bëggati nga xàmme ko. Ba maa ngi ci biir kër gi yore caabi. Sëñ bi mel ni ku ko déggu di waxtaan di waxtaan bu mu jàgg, mu ne ko man jaay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu ma dégg nga di ko wax sànq. Bay man jaay ni ko ah dama ne de Mbàkke moo sañ ku la bëggati nga xàmme ko. Mu ne ko loo jublu ci xàmme ko ñooñu ma bëgg? Sëñ fa ni ko loo jublu ci xàmme ñooñu ma bëgg? Bay man jaay ni ko ah ngir ñi la bañ, bu ma sañ ku la bëggati nga xàmme ko ngir ki la bañ. Sëñ fa ni ko man jaay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man jaay xanaa xamoo ne kenn bañu ma, kenn bañu ma, ku ma xamu tam, waaye ku ma xam bëgg ma. Ñu dënn bu mu jàgg mu ne ko man jaay xanaa xamu ne maa ngi lu gën a gaaw xàmme gi ñooñu gën ko ñoom ñu ma bëgg, lu gën a gaaw xàmme gi gën ko ci ñoom. Bay man jaay ko ah Mbàkke loolu nga dimbaleenu ko. Mu ne ko man jaay damaa bëgg ngeen xam ne bëgg ma bëgg sa bopp la, te ku ma bëgg ñu xàmme ko ci yow. Sëñ fa la ko wax, ñëpp a ko bëgg. Waaye bis bi yal na ci sama borom def lu koy su njot roog noo ngi ñaan loo ci man ren yal na sa koy déwén, yal na sama borom doole jàppale. Sëñ Fall nag def ne lu baax ku baax ku ne ca nga, ndax sëñ Fall nee na boo yéenee lu baax te mënoo ko ni nga ko yéenee, su ko keneen jëfee, su fekkee la nga wax dëgg la ci yow, day mel ni yow la ko jëfal, ku mel yow noonu, ku mel yow noonu. Kon lii waru la yow dong, ni nga ko warloo nee na ma ware man mi ware ko Cheikh mi ware ko mboolem taalibe yi, te mënewun ko ni nga di ko def ngir sëñ Tuubaa. Yàlla na sama borom doolee jàppale te musal seytaane ke ndog, yokk sa fan, yokk sa wér, sàmm la, sàmm njaboot gi, te musal seytaane ke ndog, te bardi la bunt xéwal yi ci barke sëñ Fallu. Jërëjëf, barke Cheikh Mamadou.
Kon kooku mooy Baye Alaaji Mbay moom sëñ Ablaye Mbay mu Sëriñ Fallu, moo ñëwoon fii ci bisub Kàppooroog Mor Ndiaye di léemu bis bi, di baayam, di xaritam.
Sama directeur, sama xarit, sama lépp laa toogal nii, di suñu mag ju baax, di suñu papa ju baax boo xam ne man ak moom 28 la ba fii, te référence la ci man, macha Allah, alaaj Cobaan.
Baax na, salaamaaleykum. Dama fi ñëwoon tey wuy si Serigne Mor, ñu gën koo xam ci Rock di nom commercial bi. Dama fi ñëwoon pour ndokkale ko, pour ñaanal ko ci lii mu sanc fii, Yàlla na ko suñu borom defal lu weesu njortam ci barke Cheikhuna Khadim. Nekkoon na 28, ku ko xam ci liggéey nga ko xamee, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom mu dem fi ba am fi ay Brioche Dorée ci dëkk bi. Nii mu ko ubbee fii, yal na ko amee noonu Daaru Xuddoos, amee ko noonu Daaru Minam, amee ko Aliya, amee ko Guy Mbind, amee ko Daaru Xuddoos, amee ko fépp mu tas ci barke Cheikhuna Khadim. Baax ak nangoo liggéey rek naa mën a seede ci moom. Mënuma seede leneen ci moom lu baax ak nangoo liggéey. Liggéey Touba, liggéey Dakar, liggéey fépp. Te li muy liggéey tamit dafa nekk loo xam ne tamit am na solo lool. Ndax am na ci yoo xam ne mën naa ko seere ci moom. Bi nga xamee ni couvre-feu bi am na fi, tëjut ay place am. Lii nit ñi waroon a jëfandikoo, moom na jël di ko jox alkaati yi, di ko jox doxandéem yi dox ba agsi foofu. Lu tolloog weer ak lu ko ëpp nga ubbi sa place, te loo ci liggéey sarxe ko. Ah, loolu man mi dend ak moom dem naa ba si yàgg sax affaire bi yéem ma, ndax man mi sax des fois ma àgg ba foofu am naa ab reer, mais damay dem ne leen jox leen ma ci li ngeen di joxe, lu jox ma sama wàll ma reer ni ñëpp. Loolu moom gis naa ko ci. Donc mu ne noo seere que ni ci liggéeyam bii tamit mu ngi ciy liggéeyal sunu borom, mi ngi ci am wërsëg, mais mi ngi ciy dimbali doomu aadama yi tamit. Loolu moom lu am la. Donc daal jërë ngeen jëf. Sëñ Mor, li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko sunu borom defal. Jërëjëf.
Abdou Fatah mi nga xam ni liggéey la xam, Abdou Fatah mi nga xam ni as gor la, Abdou Fatah mi nga xam ni mooy jàmbaar sëñ Abdou Fatah. Maa ngi seen alaaji mi ngi ñëw. Ah, kookoy Abdou Fatah Ndiaye, mooy borom place bi ci buntu ko sëñ Abdou Fatah. Abdou Fatah liggéey rek la xam. Gaa ñaa ngi tàmbalee ñëw, waaye place ba kenn desut. Emploi yaa ngi nii, ña fay liggéey ñëpp a ngi nii, soxna yu baax yaa ngi nii, gor yaa ngi nii. Ana salaam.
Sunu délégation soxna Mominatou Kewe di marraine bi dinañ ci ñëw, waaye enveloppe bii ana roog Sëñ Fata nee na ginnaaw li mu joxe woon lépp da ciy dolli lii, ndax bis bii bisam la moom, dëkk bii murid bu fi wootee ci la bokk. Joxal rëg bu ko defee délégation bi dugg si danañ ci ñëw. Sëriñ Sall Jaxate ngi fi, ñëpp a ngi fi. Bu nu jàngee xasaayit ba ci kanam, sëñ Seex ñu dugg ci wax ji.
Waaw, mbooloo mi, ku bëgg a fekk déwén dugal ñu màggal Sëñ Tuubaa. Ku bëgg a fekk déwén dugal taxaw ko ñu màggal Sëñ Tuubaa.
Ku sopp Seex Ibra Faal baax ak rim bi.
Bil kitaabi jalalaka jalalaka waay jalalaka jalalaka waay jalalaka. Amrin bi.
Ku sopp Sëriñ Fallu baayu meen ak rim bi.
Bil kitaabi jalalaka jalalaka waay jalalaka jalalaka waay jalalaka.
Ku sopp Seex Abdu Lahat baax ak rim bi.
Bil kitaabi jalalaka jalalaka waay jalalaka jalalaka waay jalalaka. Amrin bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant Cheikhul Khadim bu baax.
Ne ñu sant Seexul Xadim bu baax.
Waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Waa di ubbee ci ñaan gi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbàkke góor yàlla.
Mi nga xam ne moo fi Serigne Touba.
Mii nga xam ne moo fi Serigne Touba.
Tamat ko sëkk.
Tamat ko sëkk.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool.
Nee na ñun ñëpp na ñaanal Serigne Mountakha Mbàkke mu yàgg fi lool.
Ndax Cheikh Modou Moustapha Fadilou.
Ne Cheikh Modou Moustapha Fallilou, ñi ko xamul ci tur woowu muy sëñ Modou Bousso Dieng.
Daan na wax ne.
Daan na wax ni.
Ki toog ci ron xadd bi de.
Ne ki toog ci ron xadd bi day.
Xamul lu xadd bi di jànkonteeg naaj.
Xamul lu xadd bi di jànkonteeg naaj.
Wala ab taw.
Wala ab taw.
Kon.
Kon.
Nañ ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Nee na ñun ñëpp nan bokk ñaanalandoo Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké.
Mu yàgg fi lool te wér.
Mu yàgg fi lool te wér.
Di ñaanal njabootu Serigne Touba gépp.
Nee di ñaanal njabootu Serigne Touba gépp.
Maa ngi nuyu nag.
Nee mi ngi nuyu nag.
Mbooloo mi fi nekk ñëpp.
Mboolem ku teew ci baas bi ñëpp.
Di ko tàmbalee ci njabootu Serigne Touba gi.
Di ko tàmbalee ci njabootu Serigne Touba gi.
Ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall.
Ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ak njabootu Njende.
Ak njabootu Njende télibé dox suñu digg ak moom.
Ndax penc yi ñu wër.
Penc yii nu wër, waaw.
Serigne Touba la rek.
Serigne Touba rek la.
Ak Cheikh Ibra.
Ak Cheikh Ibra.
Cheikh Issa.
Ak Cheikh Issa Diène.
Lépp di Serigne Touba.
Lépp di Serigne Touba.
Di sant bu baax a baax nag.
Sëñ Maamu ne mi ngi sant bu baax a baax a baax.
Ndax lii Cheikh Mbacke def léegi.
Ne Cheikh Mbacke ji li nga def léegi.
Dafa tooyal sama xol.
Dafa tooyal xolam.
Tey dama koo waajoon.
Tey daf koo waajoon.
Ndax jëmm joo xam ne.
Ne jëmm joo xam ni.
Dafa nekkoon fii du dund ak yéen.
Dafa nekkoon fii di dund ak ñun.
Di dem ak a ñëw.
Di dem ak a ñëw.
Doon borom jàmm lool.
Doon borom jàmm lool.
Mu mel ne dafa faatu ci xare.
Mu mel ni dafa faatu ci xare.
Muy Moustapha Mbaye.
Muy Moustapha Mbaye.
Nga ñëw fii ci baas bi.
Nee nga ñëw fii ci baas bi.
Fàttali ko ko.
Mor Ndiaye nee na nga ñëw jàpp bis bii def rendre hommage ni bis bi kat bala maa def dara dama ko nar na fomb, bu doon laneen lu dul diine du ma ko def, damay ñaanal Moustapha mi fi jóge barki dem. Nee na loolu nga def.
Rëy na lool.
Rëy na lool.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla yërëm nee na.
Yal na ko Yàlla jéggal.
Yal na ko Yàlla jéggal.
Ci barkeb Cheikhul Khadim.
Ci barkeb Seexul Xadim.
Moo kum fa fekk.
Moo kum fa fekk.
Ak ku ko fa fekk.
Ak ku ko fa fekk.
Adduna ab jaaruwaay la.
Sëñ Maamu neen àdduna kat ab jaaruwaay la.
Ñun ñëpp dañ fiy jaar.
Ñun ñëpp dañ fiy jaar.
Këru dëgg mooy ëllëg.
Këru dëgg mooy ëllëg.
Kon nañuy fàttaliku bu baax.
Kon nañuy fàttaliku bu baax.
Way dawlu yi.
Way dawlu yi.
Di nuyu sëñ Mor nag.
Ne ñuy nuyu nag sëñ Mor.
Yow de.
Ñi xamul sëñ Mor ci baas bi nag mooy rok ñi naan kàppoo. Mi ngi nii taxaw, moom lay nuyu.
Moom mii de.
Nee na moom mii day.
Xam na ne.
Xam na ni.
Sëñ Tuubaa amul morom.
Nee na yow de xam nga ni sëñ Tuubaa amul morom.
Da ngaa bàyyi woon ndey.
Da ngaa bàyyi woon ndey.
Bàyyi baay.
Bàyyi baay.
Ñëw fii ci dëkku sëñ Tuubaa.
Ñëw fii ci dëkku sëñ Tuubaa bi.
Di fi daan sa doole.
Di fi daan sa doole.
Di fi sàkk lu lew.
Di fi sàkk lu lew.
Ba am lante feek ñëpp.
Ba am lante feek ñëpp.
Seq ñëpp jàmm.
Seq ñëpp jàmm.
Xam ne sëñ Tuubaa ku baax la.
Xam ne Sëriñ Tuubaa ku baax la.
Ku ñàkk morom la.
Ku ñàkk morom la.
Ba nga tàntal ko fii.
Ba nga tàntal ko fii tey.
Di ko sant.
Di ko sant.
Kon ñi dégg sëñ Tuubaa
Kon ñi dégg sëñ Tuubaa.
Ci nga bokk yow.
Ci nga bokk yow. Waaw, yow ñi dégg sëñ bi rek daw si ñëw, ci nga bokk.
Coow li nga xam ne bari na ci réew mi.
Coow li bari na ci réew mi lool.
Lu ne ñu ngi koy wax.
Lu ne ñu ngi koy wax.
Waaye sëñ Tuubaa fii la nekk.
Waaye sëñ Tuubaa fii la ne. Waaw waaw.
Ku jaxasoo ak moom rek.
Ku jaxasoo moom rek.
Di nga ko xam.
Di nga ko xam.
Te ku ko xam sopp ko.
Te ku ko xam sopp ko.
Ku ko sopp bëgg ko.
Ku ko sopp bëgg ko.
Te ku ko bëgg dootoo ko bàyyi mukk.
Te ku ko bëgg dootoo ko bàyyi mukk.
Xam nga ku nekk am nga sañ-sañ, waaye may xool man boobaak léegi ci parcours bi ma ànd ak ñoom ñu sant leen ma Serigne Touba, moo tax ma woote. Waaye sama yaayu bopp jooju, doomu Alaaji Njuge jooju, moom teel na maa wuyu, macha Allah. Yaay Babacar sama séddoo. Te yenn relation yi ñi koy accompagner ñu ci bari ñoo koy defar, te yéen kenn demul ngeen des, macha Allah. Ku mel ni sax léeg-léeg ma woote def yëfi ku sant Jóob mu calme jeu bi ngañ sëy noonu. Waaw, bu suma limee rek damay juum. Ñëpp rek, mais du noonu. Te macha Allah, soxna si bëgg na ma bëgg boo xam ne am na loo xam ne mënumaa taxaw fii di ko wax. Ku yëkkati téléphone am di la woo, di la nemmeeku, di kaf ak yow,
Loolu rëy na, yëkkati alalam di la ko jox, di la conseiller ak di la wax lu baax. Bu amee lenn lu muy jënd ci wàllu fast food, bàyyi espace yëpp ñëw ba ci yow, yëkkati xaalisam jënd, mais kooku war nga koo jàpp. Maa ngi koy ñaanal Yàlla dolli ko, Yàlla dëgëral ko, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba liñ ko bëgg a fay mu fekki ko. Di jaay xayra wara sallallahu alayhi wa sallam ci barke Serigne Touba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal ñëpp jàmm. Mbooleem ku fi teew rek, Yàlla defal la sa bëgg. Sëriñ Mor Ndiaye Rock, noo ngi koy siyaar bu baax a baax ci bis bi mu taxawal. Sëñ Touba daa doon ko yaatu koo xam ne ñëpp ko bokk. Sëñ bi xatut xool asamaan la amul sa morom, toppal ma xool. Sëñ Touba du sëriñu benn peuple. Sëriñ Touba du sëriñ buy xew tey bu ëllëgee mu xewi. Sëñ Touba du sëriñub jamono. Sëñ Touba addunaa commencé bokk, parce que Yàlla bi mu koy bind adduna be tax. Ndax koo xam ne day jagal adduna jàmbur di jagal alaaxiraam, kooku ay nit kese bokk na ko, ñëpp ko bokk. Kenn ku ne yaay xool noo ci mën a jariñoo nag, boo ko mënut yaay xool noo ci yàqoo. Waaye sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk, wax dëgg Yàlla, ndax yonent bi mu gëmoon di ko liggéeyal moom ñëpp ko bokk. Wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi la ko Yàlla wax, waaye wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiina. Yeneen saa salama looloo ko indi woon ci adduna bi, waaye loolu tam moo fi indi Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ma Rock nag dafa wax lu am solo, ndeysaan, dafa ma ko wax, mu ni ma na nga waxtaan ci sëñ Tuubaa ni mu mane nitam, nit ku bàyyi ay yitteem ñëw fekk si ko ci dëkkam. Am na ko wax fii léegi na ko Rock, dangaa bàyyi, dangaa dégg sëñ Tuubaa rek ñëw fii. Loolu nag gisuma kum dalul Tuubaa. Tuubaa moom ku fi ñëw dangaa dégg sëñ Tuubaa ñëw. Sëñ Tuubaa wariwul benn taalibe, ñépp ko wër si, mag ñi dégg baaxam wëri ko ba gis ko jébbalu ci moom. Koo fi gis sëñ Tuubaa seexal ko yaa ko wëri, waaye moom wëriwul kenn. Loolu la ko Yàlla dimbalee. Sëñ Tuubaa moomu nag neex naa présenté waa réew mi, ndax sëñ Tuubaa jógewul Congo, sëñ Tuubaa du Burkinabé, du Malien, jógewul Gambie, ñëw foon ba mu yàgg di fi liggéey si ba mu yàgg mu lang fi. Déedéet, fii la gën a jamono, Mbàkke Bawol, bu say tànk dëgëree mën nga koo dox. Fii la gën a jamono, mi ngi fii ñu denc. Doom ji mujj 2007 la fi jóge, fii la nekk. Xayra gii dooma fi nekkoon, sëñ Fallu ak sëñ Mour Bousso Dieng. Boo génnee fii ak njabootam ñëw wër jumaa ji ak i sëtam. Kooku kon yomb naa présenté réew mi. Léegi nu ko nit di noonoo nag di gëm koo xam ni buñ la doon limal ay maamam mat naa mat junni maam nga door a àgg ci moom, nga bàyyi fi téere yi Sëñ Tuubaa bind dem di tegtaloo ci moom. Loolu ak gore di la. Ndax sëñ bi fexe na ba ak dundam sell, ndax dëkk bi la gënoon bëgg ci lu mu mën a bëgg. Damay faral di wax ni Tuubaa ñëpp ko war a warmaal, waaye ku fi dëkk ci rawati. Te xaaj bi ñi fi dëkk xamuñu war may dëkk bi. Gis nga ndaam, xam nga ndaam, ndaam mi ngi nii sori na tuuti. Sëñ Tuubaa bu daan ñëw fi ci dëkk bi, ndaam lay sumee ay dàllam bu jógee Daaru Salaam. Ndaam, waaw kay, fa lay sumee dàllam. Tuubaa moo neex léegi rek, waaye bi fi sëñ Tuubaa nekk xayre gii sax bokku ci. Tuubaa moo neex léegi, bi fi sëñ Tuubaa nekk kër ñang bokku ci. Daa wax sëñ Amadou Fadiama Ñang, demal sanc fa, boo lëgee bu waa Tuubaa yi nodd nga dégg ko. Xoolal sëñ Tuubaa la mu waxoon, màggaay ga egsi na. Kon sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane, nu bàyyi xel, dama koy faral di wax ci samay wax, buñ ci bëggee jariñu ngir jëmmi sëñ Tuubaa, nañ buñ ko def robot. Heure boo ko defee robot doo jariñu. Muy sëñ Tuubaa mooy ñu naan sëñ Tuubaa jàmbaar la woon, ba mu demee ca géej ga def na nangam, dañ ko boole gaynde, gaynde gi daa def nangam, sëñ Tuubaa nago da koy jub def nangam, sëñ Tuubaa kat moom boo ko ràbb ga jamee yëgu ko. Kon nag Yàlla lu mu koy tegee natt bu ko yëgut jëru ko de, da koy yëg, waaye daa am jom. Nit ku am jom la ko Yàlla tegoon, nit ku bari fulla, ku bari fayda, koo xam du wor, jàmbaar ba noppi ragal Yàlla la ko Yàlla tegoon. Kooko nag moo ni sëñ Tuubaa moo ni man su may bind, Jibril mooy jàpp ci xalima gi di ma dëgëral, moo tax sama mbind di yéeme. Sayaani fil xatti zul ayzomi wan na waral jinaasa këllusoo bi. Yàlla mooy leeral sama làmmiñ, moo tax sama mbind force day yéeme. Yàlla bi mu leeralee sama làmmiñ man sëñ Tuubaa, musuma cee wax ndax ko sudul noonu, musuma tooñ Yàlla sama borom. Koo fi gis ci ñun ndey mooy Yàlla ci xelam.
Moo xam nit a lay romb, sa xel xalaat ci moom dara. Moo xam nga jékki-jékki sa xel xalaat lu ñaaw. Sëñ Tuubaa moom nee na musuma dal, musuma sikk sàkk lu ñaaw. Lam yanhu kalkali irtiyaabu lam yamil illa lisaani ak xayr lam amil. Sama lamiñ musuma wax lu amut. Sëñ Tuubaa loolu lu mu la jural mu ni moo tax Yàlla daf maa muril dëgg, ma jàkkaarloog moom comme na mu ko muriloon yonent ya. Bayin leel àq kasfan laa yufaarixu nii kama kasafta li ahlillaahi tibyaana. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa farata la ci ñun. Sëñ Fallu mi nga xam ne kenn gënu koon bëgg Sëñ Tuubaa ca muy baayam, dani woon bëgg Sëñ Tuubaa wala jooy ci moom farata la ci man. Safku dumuuxi li hubbil xadimi fardan araahu. Man Sëñ Fallu amatumay rangoñ. Ñu ne ko say rangoñ fu mu nekk? Mu ne Sëñ Tuubaa laa ko jooyal, kenn jërulu ma jooy ci àddina. Hubbi lahu dëhra xadd afna dumuxiya is hubbu jamial wara laa sàkk ansaani. Nee na ku dul bëgg Sëñ Tuubaa jëruloo ma jooy, ku dul Sëñ Tuubaa te baayama. Waaye xam na ni Sëñ Tuubaa moom boo bëggee jariñu ci moom du affaire baay ak yooyu, da ngay ñaq rek moo tax nga jariñu. La taxan Cheikh Abdoulaye Marema Jaxata wax ni xubaydu rabbi wa ibnu sayxi, jaamu bi Yàlla di doomi sëriñam, xam na kam koy waxal, xam na ko. Te mag ñi fekk si woon Sëñ Tuubaa comme rok ni nga def nii, jóge fa nga dëkk ñëw ci dëkkub Sëñ Tuubaa bii. Sëñ Tuubaa boo ñëwee dalay teral. Sëñ Tuubaa da ngay jóge sa dëkk, boo fay jóge da ngay sant Njaay, tàggu say nijaay ñu xas la ba nga ràpp, ni la yaa ngi dem looy wutib sëriñ, ñoo fi nga bokk niñ baree xam-xam, foo jëm doo toog réglé, nga mer ni damay wutib sëriñ, seeti Sëñ Tuubaa, fekk ko Tuubaa mu defal la teraanga, ñu la booy ñibbi nag bul sol jasneer, mooy yére yu foor yi laay misaal, solal yére yu tilim yi nga doon tërbiya. Boo demee seen dëkk, sa nijaay day ñëw jébbulu, sa doom yi bàyyi ak sa doom yi bàjjen ya la doon kale, kenn dootu la kale, ñu mujj nga doon seen sëriñ, dëkk ba ñu koy woowee Daaru Njaay. Sëñ Tuubaa noonu def fi ne rok xawma, maanaam boo delloo ci say mbokk, naam yaa ngi gisante ñoom foo toll, doo ci bokk ak kenn. Tey jii mën naa am ku ñëwoon ci dëkk bi woote woon fi lu toll nii du gis ñu mel nii. Loolu nag li tax nga ni ma Sëñ Tuubaa boo ñu dëkk li mu lay defal lii feeñ na ci, ndax Sëñ Tuubaa ngor gi àgg na ci moom, du la wor, du la jànni, du la nax, ba pare da lay jariñ. Bari na mag ñu mu ko def. Sëñ Maxtaar Penda Jang mooy maami Sëñ Seex Fall Mbawar, moo jur yaayam. Bi ko Sëñ Tuubaa jox ndigal di war a dem géej fii ci Tuubaa, daf ko ni Maxtaar, mu naa, mu ne ko sàmmal ma sama jur gi, damay dem ànd ak tubaab bi dellu si waat ca Mbàkke Bari Jolof. Sëñ Tuubaa amoon nag jur, mu dem Jolof, ne Jolof moo gën a bari ñax, di ko sàmm. Ba benn bis nee na ak daay jëfal si nu mooy tàkk-tàkk lu bari. Nee na ma gurgul jur gi, teg leen ci taatu garab gi, daal di toog dend ak ñoom. Bi ma tuddee Sëñ Tuubaa, damaa jàkkaarloog jëmmam ji, daay gi def nii, moom la ñuy wax daay gu daab. Bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ni ko Maxtaar, mbaa bokkoo ci ñi foog ne damaa faatoon? Mu ni ko Yàlla tere, ndax fekk nga ma Jolof. Bi mu ko sàmmloo da ko wan ginnaaw, mu ni ko Maxtaar, xanaa ab ceddo ku ko sàmmloo dindi nga rëyam? Mu ni ko waaw, mooy ku sàmmloo doomi buur dindi nga rëyam. Moo tax dëkk bi dëkk bu mat a wormaal la. Sëñ Tuubaa ndaam lay sumee ay dàllam buy ñëw. Sëñ Moor Penda Mbàkke la doon àndal. Bu sumee dàll yi da koy jël tegaat ko ci kanam ba mu ñetti yoon. Sëñ Tuubaa ni gees ni ko Moor Penda, mu naa, mu ni ko xam nga lu tax ma di ko summi? Mu naa, mu ni ko dëkk bi ñëpp ko bëggan, mu dalee nëbb boppam, mu ñëw daf maa moomale boppam, moo tax ma di ko wormaal. Sëñ Mor Mbay Siise bu daan ñëw ci dëkk bi, ndula lay sumee, ndula lay wax ñam àndal dugg leen fii tuur ndox, Tuubaa kenn du fa tuur ndox, ndax wormaal Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa ba tey bu julli si du fi soli dàll. Sëñ Sidi Muxtaar, Alaaji Baara, keneen ak keneen. Sëñ Saliou moom da daan tere sax ku sol kap di jaar ci wetu jumaa ji. Sëñ Saliou gën a wormaal Sëñ Tuubaa ci àddina. Benn photo Sëñ Tuubaa la amoon, te pourtant engagement bi Sëñ Tuubaa jël ci moom ni sama dooma jëlu ko ci kenn, waaye benn photo la amoon ci moom, sëñ Blaat ko ko mayoon, da ko wutal rideau. Nee na koo gis mu sàggan ci ay moromam, Sëñ Saliou nee na li ko teg sàggan gi mooy day tudd Sëñ Tuubaa ci lu ko jarut, lu ñor mu waat Sëñ Tuubaa, lu ñorut mu waat ci. Te Sëñ Tuubaa ak a mat a sakkanal, ak a mat a sakkanal Sëñ Tuubaa, parce que boo tuddee turam, mboolem malaayka yépp ay diglu ba xam loo ci war a teg. Moo tax dama koy wax man, loolu mooy sama philosophe, di ñaan ku bëgg Sëñ Tuubaa nga jàppale ma ci. Am murit warul yéemu ci diw daa bañ Sëñ Tuubaa ba mu lay yéem, wala diw, jërëjëf, wala diw daa noonu sëñ, wala diw daa diw jébbalu na. Léeg-léeg nga jékki-jékki ñu naan politicien sàngam murit la, nañ ko jàppale. Loolu du affaire bi, du murit gi. Gis nga, am murit du loolu, kenn du ko xamee ci loolu. Man sama philosophe ci Sëñ Tuubaa mooy Joe Biden ma nekk Amérique, yilif ko. Amérique 52 pays la, benn bu nekk toll na ni Sénégal. Sénégal rëyuñu. Nigeria gii sax seen armée bi ak sunu population bee tolloo, 15 millions d'habitants la armée bi kese. Kon ñun rëyuñu, bariwuñu, coow lee bari rek. Ñooña bu ñu defan délégation ñëw fii ci héliport bi, wàcc fii, ñëw gis Sëñ Muntaxa, moo xam fu leen recevoir, na leen yóbbu tiib ak fu mu leen yóbbu, ñu jébbalu ñoom ñëpp. Loolu man yokkul sama bëgg Sëñ Tuubaa virgule, parce que man fexe naa ba comprendre Sëñ Tuubaa mooy maa ngi jàng xasaayid, Di jàng alxuraan di ci yëg Sëñ Tuubaa. Xasaay gi gis naa ci fu Sëñ Tuubaa wax ni mboolem 124 000 prophètes yi tey boo leen fëggan ñuy nelaw, nga laaj leen ku ngeen gën a bëgg, ñu ne man. Looloo gën a for ay Joe Biden. Kon rabbi bi xaqi ramadaana habli kaw nii surooro saali ina xabli. Moo tax yonent bu jubadi amul. Yàlla bu lay yónni, da lay yónni fexe nga jub. Sëñ Tuubaa nee na sama xam-xam ci la Yàlla sàkk pour jubal leen. Xilmi yahdi asfiya u nujaba wa bi baahihim asisan ahjaba. Gis nga kii ma lay wax nii muy Sëñ Tuubaa, bi muy baax fekkuma fi, fekku fi samay maam, fekku fi seeni maam, parce que bi ko Yàlla di baaxal booba kenn xewagut. Xam nga lu gën a jafe mooy liggéey ba réussir. Sëñ Tuubaa nee na bi ma koy def booba aadama mu njëkk ma sax Yàlla bindoogu ko, te Yàlla juróom-ñaari aadama la bind. Aadama du benn aadama de. Mu mujj mi nag moo yilif, moo meññ Seydina Muhammad. Yàlla da lay yebal ci àddina, benn aadama bu nekk day fi am 7000 ans lay am ci àddina. Mu faat demee keneen, keneen ñëwaat ba muy juróom-ñaar. Loolu 49 000 ans la, 49 000 ans la. Xam nga Sëñ Tuubaa lu mu wax? Mu njëkk ma sax bi ma Yàlla di texel boobu amagugul. Sahaadati xabla wujudil xalqi sabataha wa kuntali bi tilxi. Palmarès bi gën a riis nag mooy am ngërëmul Yàlla, Yàlla wuyu la, nga woo ko téléphone mu décroché. Ñu bari da leen di raccroché parce que seen xol daa am ayib. Nga woote du wuyu. Ajaabani rahmaanu xablal xalqi, Yàlla wuyu na ma sabxiina alfa sanatin bil aqi, diggante beeg bi mu bindee aadama 70 000 ans la. Moo tax kooku ñëwuma fi pour xam la ko def parce que xamuñu ko. Sëñ Tuubaa alxuraan da koo misaal. Yàlla daa wax ci alxuraan ni damay liggéey ay fas ak i mbaam ak i baax la ngeen di ko war, war a ko tax a jug, wala xayla wal bexaala wala xamiira li tarkabuha wasinatan. Su ma noppee bind loo xam du ngeen xam lu mu doon. Ndeke loolu mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Kaanu ko misaal. Maxaamam Sëriñ Tuubaa amul xawsu buñ ko may. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Sëriñ Tuubaa. Waaw, kooku Sëñ Moussa Ka murid yëpp ko war a comprendre, ndax moo leeral lu bari ci yoonu murid. Léegi bi may wax ci Sëñ Moussa Ka, ay waa këram dañuy dugg si. Mooy damay wax ni moom li mu leeral ci yoonu murid kenn du ko leeral, ndax bari waa na ay wax yooyu dégg Sëñ Moussa Ka rek moo la ko mën a firil mu leer. Mooy Sëñ Tuubaa sa mbootum xalima raw dëbboo su Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Xiisa. Daa am sew sew bu rëy. Mooy mbootum xalimam yonent Yàlla Moussa, Yàlla daf ko joxoon aw yet mu ci mooy dëbboo su Moussa, yetam wa ci lay doon labal waa kër Firawna ya. Yetam wa ci la doon def tamit taraanga. Waaye Sëñ Tuubaa xalimaam gi daa ci daan def tamit lu mel noonu, mooy da ciy bind. Bu fekkee sab xol daa tilim nga di ko jàng, daf koy fóot. Léegi bu nee way de ya nga dekkal tëwoon na Xiisa, te comprendre waxi Sëñ Moussa Ka ba pare jàng alxuraan da lay yéem, ndax Xiisa da daan dekkal ku dee. Da ngay dee lu yàgg mu fëgg la nga jug toog wax ak moom, ñëpp di ko gis. Loolu du karaama, ñëpp koy gis mu jàkkaarloo, Yàllaa ko ko may. Wa tubrihul akmaha wal abrasa wa tuhyil mawtee, mi ngi ci alxuraan. Léegi nag dañ ko laaj Xiisa mën ngaa dekkal ku dee? Mu ne waaw. Ñu ne ko xol bu dee nag mooy cedd bu munta jaamu Yàlla, mën nga ko dekkal ab xolam? Mu ni mënuma ko. Sëñ Tuubaa moom la mënoon. Loolu la Sëñ Musaa Ka di misaal. Ñaata doomi cedd la Sëñ Tuubaa jaamuloo Yàlla? Moo tax mu ni ko taway de ya nga dekkal yow tëwoon na Xiisa. Léegi-léegi mu ni tam Sëñ Tuubaa avocat dana layal ku rayub sàndarma, te yow Sëñ Tuubaa mën nga maa musal ci tàndarma. Danga naa ab tàndarma nuñ ciy musloo, waaye boo jàngee tasawur si xaar yi am na fu Sëñ Tuubaa di wax ni fatil ak naxiir ak xitmiir Yàlla du ko jéggal nit. Loolu la Sëñ Musaa Ka di wax ni Sëñ Tuubaa li muy ndaw ndaw mën nga cee musal nit. Ay waxam daa jar a bàyyi xel. Waaye xamul wax Sëñ Tuubaa nee na mboolem waa kër Maam Maaram yi buñ doon ab seen, Sëñ Tuubaa kër bi caqub kër ma aram mooy diggal ba nuy raas, ñi teew ak ñi teewul asal du seen maas. Nee na sa ñaari bët yi waral adduna doo ci gis ku mel ni sama sëriñ bi. Alaalam tara xaynaaye mis la say xii kamaalan wa jamaalan asala wasxii. Sëñ Tuubaa ak a yàgg ak Yàlla, booba dara xewagut. Dalla neel law ala Muhammadin mission la, waxaadani Muhammadin li samadi résultat la, te benn bayit la. Mission ak résultat nag diggante bi, mission ak résultat diggante bi mën naa yàgg lool. Waaye Sëñ Tuubaa ne lépp lu ma bëgg Yàlla ci seen saa la koy def. Loolu ko lu tax loolu mu ne samay julli ci Rasulullah yi moo màgg. Yaa man jaxalta salawaati naamiya xanni masaafata suluki tawiya. Léegi Sëñ Tuubaa yow yàgg Yàlla fu ngeen gisantee ba mu tegtal la Muhammad? Loolu nag mooy sew-sew bi. Yàlla ma tegtal Rasulullah, foo gisee Yàlla? Mu ni Yàlla bi may am lanteeg moom booba dara xewagut. Dal la niyul xudratu wal iraada ala lasi yafxalu ma araada.
Booba lu mu demee mu ni daf maa damaa déyanteeg moom ca jëmmam ja moom képp. Naa jaaneel waahidu bisaati wa fil wasfi ak melom Yàlla woo wal fiixli bilaa ma xawi fi ak def-defam ya. Léegi lu mu la jural mu ni biñ déyante Yàlla daf ma caa defal loo xam ni nee na ma adduna la bind mu wan ma ko. Xam nga adduna fi ne nii li muy bari bari 225 réew la, 225 réew la monde bi, mais benn bul la ci kanamu sunu borom. Yàlla lépp teew ci kanamam. Fi ne man li sama ginnaaw bala ma ko gis damay geesu door ko mën a gis. Yàlla loolu dalu ko. Moo tax buñ la waxee diw Yàlla la, laajal diw moom ku mbokkal baay. Bu ñu la nee diw la rek doonatul Yàlla. Yàlla amut ku mbokkal ndey ak baay, jurul kenn. Sëñ Tuubaa mi nangu loolu nag moo tax ku koy jiiñ ak bokkaale xamoo Sëñ Tuubaa. Xam nga lu mu wax? Yàlla mi amul nawle moo nangu sama liggéey. Min nii taqabbala kitaabatil ahad xaboola man lay saloo ku fan ahad. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na Yàlla doy na ma sëkk, li ma jox doy na ma. Anaa la ni law nawaalan yox nii fa xultu saakiran bi nimal mux ni. Moo tax may sant Yàlla waxtu wu nekk. Léegi nag bi Yàlla defaree addina mu doon benn bul ci kanamam, Yàllaa ko wax de: inna kulla shay'in xalaqnaahu bi xadarin wa ma amruna illa waxidatun kalamin bil basar, suratu xamar. Lépp teew fi sama kanam may gis. Yàlla ni Sëñ Tuubaa addinaa ngi nii. Mu ni Yàlla, Sëñ Tuubaa ni ko adduna mooy lan? Mu ne ko nit ñi ak jinne yoo koy dëkke. Moo tax adduna bul dox di wendel say loxo, am nañu Yàlla bind ca gisoo leen, yaa ngi réesoog ñoom. Boo fi nekk yaru rek ca teey, yaa ngi réesoog ñoom ca gisoo leen. Ndax biir kaw jéeri ji 161 ci ay lu Yàlla bind ci mbindeef ñoo fi dox kaw suuf si. Bu dee biir jéeri ji 155 ñooy dund ci biir géej gi. Léegi nag ñooñu Yàlla bind leen. Sëñ Tuubaa nee na nag bi Yàlla bindee àddina ni ma nit ñi jinne yoo koy dëkkee. Buñ fa demee yonent yi njëkk yi mooy axyaar yi laa fa yebal, buñ fa jógee naa fa yebal ñeneen. Ndax Seydina Muhammad bi ko Yàlla di présenté patron yi ci alxuraan mu yonent yu mag yi daf ko ni waskur xibaadana Ibrahima wa Isxaaxa wa Yanqooba uli laydi wal absaari inna axlasnahum bi xaalisatin zikra daari wa innahum indana la minal mustafin laxyaari waskur Ismaila wal Yasaa wa dal kifli wa kullun minal axyaari. Patron yaa ngi nii. Xoolal Sëñ Tuubaa li mu def. Yàlla dani ko adduna sépp laa la woon nga jàkkaarloog moom. Araani rahmanu sirra dunya yaa aba asayal xalqu doona sunya. Léegi nag patron yi bu ñu demee adduna ba pare yaa fi mujj a dem, waaye bis boo fa demee 124 000 prophètes yi lu ñu yoroon ci lu baax sa loxo laa koy teg. Mu ne wali yëhëb jam xal la si tafaraxaa baynal xiyaari karaman wal tafruxaa. Moo tax man Sëñ Tuubaa kenn mënumaa misaal. Radd lil law la si xadd faata minal xuyoori wa misaali faata. Moo tax koo ni yaay Sëñ Tuubaa da nga koy jaay ak loo ko bëgg-bëgg. Sëñ Tuubaa amutum nawle, amut morom, amu ko ci dëkk bi, amu ko ci meneen réew. Kooko wax jaay nga ko. Wallaay bala moo xam ne du Sëñ Tuubaa sax day nelaw ba yeewu ñu defaral ko ndékki mu dem sëlmu ji ba ñëw toog ndékki dina xam ne du ki nga koy jiiñ. Barke Sëñ Tuubaa du Sëñ Tuubaa, kooko jiiñ du moom, kooku amutum nawle déedéet. Wallaay moo tax Sëñ Munu Saa mi nga xam ne ab taawa ma bi ko naar bi fekkee fii Tuubaa ne ko damay dégg ñu naan la yow yaay Sëñ Tuubaa ca bëgguma nga nangu ko. Lu tax bëggoo ma nangu ko ca ma wutu ko fi? Mu ne ko kama gisoon njaareem amutum nawle, kooku du sol yére bu am poos ca ragal na Yàlla. Xam nga lu mu ko tontu? Ne ko ka newoon njaareem Yàlla bindul ko mel ni moom ca dootul am, waaye man duma bu yaafus, bindal naa ko 40 kaamil, gërëm na ma te musuma mooy Yàlla. Waaw, loolu mooy engagement doomi Sëñ Tuubaa. Moo tax nanu bàyyi xel dëkk bi nu nekk, ki ko sancoon. Waaye ki sancoon dëkk bi ak a sonnoon. Moo tax ñi di ko noonu dañ koo xamut, wala Sëñ Tuubaa ku ko mënta bëgg teel tax nga war koo ñewante ngir ay coonaam. Du daanu, kooku du daanu mukk, wallaay du daanu, parce que alxuraan du daanu. Alxuraan bu fekkoon alxuraan lakk koo tax mu daanu kon lakk na bu yàgg, ndax merle da doon wër réew mi Sénégal di lakk téere alxuraan yi ngir bëggatul kenn jàng. Keroog waa Pire dañoo jël seeni téere gas ko ci gas ko ci mpax denc ko fa. Ba tey boo demee ma nga fa, Sëñ Tuubaa ñëw na fa, dañ koy siyaar fañ dencoon téere yi. Loolu tax téere yi bari Sénégal, waaye day ko doon lakk muy merle, muy feder bu bokk bi ñu dessin ca Ndar. Léegi nag alxuraan kon du daanu parce que Yàllaa koy sàmm. Inna nahnu nasalna zikra wa inna lahu lahaafizuuna. Sëñ Tuubaa nag nee na Yàlla bi mu may defar man daf maa yëkkati maag alxuraan, moo tax dootuma suufeeti. Rafaxtani lakka bi ma min ka nasal yaa man kafaaniya xaddu wii wan hasal. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na Yàlla musuma jox teraanga ba pare di ma ko détail, daf may anguro. Maddatali maa laa yufaarixul jasal yaa man matee lakk tawajjahtu basal. Moo tax Sëñ Tuubaa Yàlla da ko wax jërëjëf, Rasulullaay di ko wax. Ku ko waxul jërëjëf teel sa jërëjëf baax na. Xam nga ni Sëñ Tuubaa ku say baay jébbul ci yow, say maam jéb, say nijaay jébbulu ci yow, Say doomi bàjjan amu ci ku lay kale, say sët duñ la maame, amul ko am loolu ci àddina. Ndax wormaal la. Kon kooku ñëpp war a am joomi wormaal ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa sëriñ bu ñuy fonk la, kenn du ko def ci ay tiset di ko solo sëñ Tuubaa, kenn du ko taf ci ay miir. Sëñ Tuubaa kenn du ko waat ci ay caaxaan. Sëñ Tuubaa kenn du ko dóore. Sëñ Tuubaa kenn du ko fawee, ku ñu war a wormaal la. Nit ku ñu war a wormaal la. Parce que Yàlla daf ko wormaal. Sëñ Tuubaa boo demee ci xadarab Yàlla ba xam fa dara, wallaay di nga gis ni ñu ko wormaalee. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bi ma defalee teraanga daf maa may alxuraan ma téye, mu ne ma sama xadara bi def naa la fi njiit. Jaxalani law xadimul xadrati wajaadali jàll bi xifsil xurmati. Moo tax nguurug Yàlla sëñ Tuubaa nee na ooma ci frontière, fu ma neex jaaba jonge. Mulkuka waasixun falli wasaxta bi kama iyaaya xat nafaxta. Moo tax sëñ Tuubaa ku ko noonu moo xam nga gis photom sab xol ñagas sax du la arrangé, sawra nga jëm. Moo ko bind de. Li kulli man daya xanii.
Waa nan ko jox addee sëñ Touba, nun ñii nu gëm sëñ Touba, nan ko jox rek, nan ko jox mu continuer rek. Nun ñii koy joxe ñoo njëkk a joxe, nañ ñëpp joxe. Ku ko joxe ren yàlla na nga ko joxe déwén ci barke sëñ Touba.
Ahmadou, jërëjëf. Lii nga def nii farata la nag.
Te mbir bu ko fa bëgg mooy kenn du baax te kenn nga ñu la. Kon sëñ Tuubaa am na lu mu ko defal ni mu defaree ñëpp, warmaa lan ko. Waaye maam Serigne Fall moom daf maa ñor di ci di ko wax, ndax daa am lu xew léegi, mooy day am Baay Fall gu arrangé nit mu di ko def. Day am Baay Fall guy arrangé nit mu di ko def. Waaw. Ñu concentré wu ci waxtaan wi ngir jëmi sëñ Tuubaa. Yaa ngi dégg léegi, xam nga maam Serigne Fall dafa am lu xew léegi, mooy dangay gis nit ku takki palaak, takk ay cimbir cimbir ni Baay Fall la, ñu gëm ko. Baay Fall gi ku ci déglu salte du Seex Fall, yow la engagé, yow mi ko def. Léegi-léegi nit man nit ñaawu làmmeñ ñu naan diwu Baay Fall lu ko neex wax, déedéet, du Baay Fall ku mën a saaga la. Baay Fall du wax lu ñaaw, du ko def. Baay Fall day am ngor, Baay Fall day am dignité. Maam Serigne Fall dañu woon sëñ Tuubaa sama lépp jébbal naa la ko mu des sama ngor ak sama jom, loolu duma ko joxe. Lu tax? Mu ne ko dama lay ànd ak yow ci ngor gi, jom laa lay liggéeyale. Kooku musta war sëñ Tuubaa. Ca bari noobul la woon. Maam Serigne Fall dawul yalwaan, benn yoon la ko doon def, mooy ba muy tërbiyewu. Ca ku liggéeyut nag di ab donga di nga yalwaan, waaye sëñ Tuubaa gërëm la nga yalwaan, loolu moom ak walaakaan la. Xam nga loolu dalul ko am ngërëmul sëñ Tuubaa. 50 boutique la amoon Ndar. Dafa njooloon ca kaw 2 mètres 04, boo koy xool da ngay téen, daal li bot lay sol. Oto bi muy dawal mi ngi tudd Volkswagen, noobul la woon, dawul yalwaan. Loo gis mu sal ci Baay Faal gi du moom, ki ko def la engagé. Ba pare mbokkum sëñ Tuubaa la, du doxandéem, moo ko sëñ Tuubaa ñoo bokk maam. Sëñ Tuubaa ak maam Serigne Fall bokk maam ak borom Daaru Muxti ak sëñ Abdourahmane Lo ak Alaaji Malik ak sëñ Munu ak sëñ Baara. Sena Bagay ca jëmooy mooy seen maam. Sena Bagay moo jur mbërgu Sena Bagay, Balla mbërgu Daam Buri Samba Saliloo Anta Kan sëñ Mor Sali sëñ Tuubaa. Binta Sëy mii seenub jigéen mu mel ni borom Daaru Muxti. Njugo Demba Sena Bagay sëñ Abdourahmane Lo, Ala Demba Sena Bagay jaafuñ ba meññ sëñ Munu ak sëñ Baara. Aram ngay mii mbokkal ndey ak baay moo jur Kumba Jaañ, Maam Jaañ, Soxna Bala, Seynabu Njaay, Cheikh Ibrahima Fall. Kon Cheikh Fall ab noobul la, ab seex la ca ndaam, waaye noobul la ca kër maam Ahmadou Rokhaya Fall. Bàyyi leen xel waxtaan wi ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Yaa ngi dégg, ndax ma jamal diwaan Fall moo ñëwoon Louga, fekk fa naar bu tudd wal mi, jigéen la, mu denc ko am ca laman decce fa njógu. Laman jël Ngoone Njaay am ca Amar Ngoone Sabal, mu njëkk a fala buur ci Kajoor. Mu jël Ngoone Njaay, jël Yugo Tàkko am ca Ngogaan Tàkko ak Samba Tàkko Xureja. Mu jël denc mu am ca Xureja Kuli, mu jur daaw Demba Xureja Kuli, moo jaay tubaab bi gore gi ci Ndakaaru, maami Sidi Ibrahim la. Jërëjëf, fa laa doon jëm. Ndaag Masina moo jur Amara Sekk ndaag ma ca cana ba. Waaw kay, léegi nag maam Serigne Fall kon ab noobul la. Lu bari loo gis mu salte ci Baay Fall gi du moom de, du moom de. Bis bi mu njëkkee romb ak tànn biir dafa jaaxle, dañuy yaram bay ñi lu ñuy def, mu ne ko dañuy sabaru, mu ne xalaas métti ku jéggi siraat ba noppi. Kooku du fo de, dawul ruube. Biro Ndar bii ngay dégg demu fa di fa sotti sa tere ndox, dañ ko dessin rek, du dëgg. Cheikh Rafal yebewul noonu sëñ Tuubaa, musul gis xar kanamu sëñ Tuubaa, ndax bu ñëwee day sëgg, day tëdd fi suuf. Ba pare nag muy liggéey.
Bi Sëñ Tuubaa demee géej ba ñibbi si, Sëñ Tuubaa mi ngi wàcc port autonome bu Dakar 11 novembre 1902. Mag ñëpp ngi taxaw. Sëñ Tuubaa ku bari personnalité la, ci buntu bato bi la taxaw ni Maam Seex Anta leewil ma samay we. Mu leewu ko def ci poosam yi. Kenn du ko sànni, bu jàppoo dañu koy dékkunu, ndax Sëñ Tuubaa gën a riche ci àdduna bi. Mu jàpp ba noppi, Maam Cheikh Ibrahima Fall ci buntu bato bi la ko fekk ni ko waroo laal suuf, daf ko boot keroog ci mag mu am 47 ans. Sëñ Moussa Ka taalifal na ko. Kon wàkk boot yóbbu Lambinaas. Nee na keroog bég nañu fi mbég moo xam jooyloo na France. Ñu fanaan ba xëy suba, Maam Cheikh Ibrahima Fall ak a gore, mu ne Sëñ Tuubaa may naa la fii nga fanaanoon. Sëñ Tuubaa gees ni sëñ Balla Coro Maam Cheikh Anta mayaat naa leen ko. Maam Cheikh Anta ni ko Balla Coro jëlal sama wàll. Sëñ Balla Coro moo ko jaay fonction publique ba pare dem dëkk Mbar, fa amul courant, amul ndox. Ñooñu xam nga ni bëgguñu Ndakaaru de. Moo tax réew mi Bàmbaa ko moom neex na lool, mais woy wi daa am lu ko dàq. Bàmba li baax ci réew mi la moom, waaye moomul réew mi. Mbàkkee ngi soriwut, boo demee fekk fa foo xam Sëñ Tuubaa bëgg koo moom. Ndakaaru moom boîte yëpp Sëñ Tuubaa bëgg koo moom. Am na kër yoo xam ne bëgg koo moom. Sëñ Tuubaa li baax ci réew mi la moom. Du réew mi dong de, adduna bi lox lu fi baax sama loxo la tege. Xuyóoru rabbi ilaya sulibat wali bila taqarurun xaddu ju sibat. Taman Yàlla du ma war. Maam Serigne Fall may ko ko, Sëñ Tuubaa mayewaat ko, daal di dem Ndar, jóge Ndar ñëw Louga, ñëpp taxul seeni fas. Sëñ Tuubaa ak a gore, mu ni ana Amar Samb, saw fas laa bëgg a war, ndax turu fas wi ridallahi, ngërëmul Yàlla gi. War ci fas yi ñëw ba ci buntu dëkkub Sanusi bi, dañ ko dogalee ni ko kaay dal sama kër. Gis nga Sëñ Tuubaa ni mu amee décision, damaa jëm kër si nga dogaale ma naan ñëwal sama kër, waruma dëpp. Mu ni waa ji loo jublu ci loolu, nit ak Sëñ Tuubaa gi. Moo tax bis boo ko defee rëboo da jariñu. Sëñ Tuubaa ku nite la woon, fonk ay mbokkam. Ab taawam sax ab jigéenam la ko tudde, muy soxna Fat Ja, soxna Faati Anta, Faati Anta mbokk maam sax ndey ak baay la ko tudde, mooy njëkkeem. Kon ko ku fonkoon ay mbokkam la. Nit day fonk ay mbokkam te wormaal ñi ko Yàlla booleel. Sëñ Tuubaa dafa nite woon, di jëf-jëfi nit, boo ñëwee mu jariñ la. Foofu lay daanee la maam Serigne Fall bi. Léegi bi mu ñëwee ba ci buntu dëkk bi nag, kooku dogalee ko ne ko ñëwal dal sama kër. Sëñ Tuubaa dañ ko loo ci jublu, dégg nga nite googu. Mu ne ko sama kër daa rafet, ca Siré këram daa ràpp, mboolem dëkk bi sëñ Siré fi gën a ñaaw kër. Xam nga lu mu ko tontu? Siré bu këram ràppee xol ba daa sàkket ndox sama jëma ca nekk. Xol bu Sëñ Tuubaa nekk rek moo sàkketu. Loolu nag dama ci joxe misaal ne ci Bàmba ji ñu bokk ko, buñ dajee ci baas doo bëgg ma wax, wala sama yokkute gi neexu la ba mu jaral la fu ne nga koy ñaxtu di def fi affaire ba Yàlla tax la ma doon am di ko musuku si ñëw mu arrêté, ndax bu xaaw ba nga demoon buñ la nee da nga bëgg Sëñ Tuubaa du dëgg, gëmoo ko, walay bëggoo ko. Nit ñi leen yor ku leen ko iñaane sa xol Sëñ Tuubaa nekku ci. Yàllaay joxe cër yi, ñu war a yokk rek yokk. Fii ne nit ñi li ñuy bari bari am na ñoo xam ñooy siiw, dof yi li ñuy bari bari am na dof yoo xam ne kenn du leen xam. Ok, jeex na. Waaye boo demee Dakar dafa gis ku naan arama ñing te Yàlla te daa wéré di. Yàlla moo yor am-am yi, moo koy joxe, kenn yoru ko kese. Léegi nag Sëñ Tuubaa nag dal kër Sëñ Siré, wax jee bari nag, waaye Sëñ Tuubaa kenn dawul sigi xool ko ndax peru bët ba nam meloon. Sëñ Moussa Ka misaal na ko. Sëñ Tuubaa, Sëñ Moussa Ka nee na bu doon julli sax nga sotti ko ndox mu tàng du ko yëg. Waxtaan wi nag gudd de, dog-dog yi moo bari, waaye waxtaan wi gudd, ñu bàyyi xel loolu. Ok, Sëñ Moussa Ka nee na Sëñ Tuubaa bu doon julli nga sotti ko ndox mu tàng du ko yëg ndax bëgg Yàlla. Xam nga lu tax? Mooy am na dugub bi sax tool yi ñu koy wax tiñ ngàtt, buy sax day sëgg, noonu la def dox gam sëggaayub tiñi ngàtte yi na muy jatteeg maar, maar mooy dox. Te baatam dañuy collet ba tiimi axyaar, axyaar mooy tànneef Yàlla yi. Sëñ Tuubaa nee na sama kàddoo fa gën a kawe, parce que buntu ba la ma Yàlla jox, ko fa jàll sama ndigal nga ko defee. Ahtanillahu baabahu wala yamur bil baabi illa bil machia. Moo joxewul ndigal kenn du dox. Sëñ Sàmbay moom waxam na ko, nee na bis penc bu Sëñ Tuubaa ñëwut, nee na amul ko sa tuñum suuf sañeer fekk ma kaw mi ca joxul ndigal. Mooy biri, mooy bayit wi. Sëñ Tuubaa jóge fa nag, ndeysaan, Sëñ Sira dalal ko di jooy rek. Sëñ Tuubaa dina ko: Sira, ana foo may dalal? Mu ne ko: xanaa sama néeg lay génn jox la. Jox ko néegam, dal ba koor ga jeex. Sëñ Tuubaa génn ci buntu kër gi ni ko: Sira, mënatumaa dem. Lu tax Mbàkke? Mu ne ko: damaa romb jur gi muy xar yeeg bëy yi, dégg ñaa leen nu ni lu tax nga rey seeni morom ci ngan gi ca reyoo leen, xaaral ma tourné nga lewatal leen. Boo ko waxee ku jàngul alxuraan danaan ay xar nu ñuy waxee, waaye boo jàngee surat Namli, saar bi sax far Yàlla xorondoom lay fii. Yonent Yàlla Suleymaan day dox ci mbedd mi, dégg xorondoom yi, seen jëwriñ ni leen: udxulu masaakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Dugg leen seen kër yi, Suleymaan buy ñëw di leen moxoñe mook sa dara mi. Wallaay Sëñ Tuubaa jaamu na Yàlla lépp loolu. Sëñ Tuubaa Yàlla mosu koo sanctionné. Ci Suleymaan mi Yàlla sanctionné na ko, mu ñàkk nguur gi 40 jours ñuy jaamu asaytaane ndax ab jaaroom réer, jën wa lekk ko, mu biñ ñëwaatee door ko gisaat. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla musuma ni def nga erreur. Lam yalxuni sajrun wala waxiidu wa xumuri ilal jinaani xiidu. Moo tax sama dund feet la man Sëñ Tuubaa, ndax musumaa juum.
Wali xaadi ixlaasan bi xat ma saxaw yi, sama njum te far na, musuma def erreur ci sama dund. Kooku amul kum nuróoleel, moo tax bu leen ko jiiñ kenn, walaay kenn du moom. Koo fi gis da ko wuutu rek, waaye Sëñ Tuubaa kenn du moom, wallaahi kenn du moom. Billaahi bu leen ko jiiñ kenn. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall bi Sëñ Tuubaa jógee foofa dafa ñëw fii. Waaw.
La ilaha illallah.
Kii doo ko dolli tuuti. Kii kay jërul dolli.
La ilaha illallah. Fall Jagaram. La ilaha illallah. Fall, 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 Yàlla. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Yal na ñëpp am jàmm.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. فارقت إبليس وجميع المفاسد. بسم الله الرحمن الرحيم. لازمت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وجميع ذلك ولا حول ولا قوة ولا إلا بالله العلي العظيم. جاورت الله بكتابه إلى دخول الجنة. تهاجرت بالفرقان ربي المهين. ملكت نازيا وساسات الهين. دعوت بفرقان ربي المهين. ملكت نفسي وساسات الهين. أخص من ساسات الجنة. وانقاد لك وليس في الجنان. ولا لي الأبرار في أخرايا. وخاد لي بلنتي الخرايا. رافقني إلى الجنان جيمو. ولسواي سزار جيمو. ترسي أني اللهين والفجار. كون بدي في العالمين جاري. أكرمني بديع بالكتاب. وسانني هذا بالخطاب. لو يدخل لو يدخل لو يدخل لو يدخل إلى دخول الجنة. خير بشارة ولا سلمان. لم ينحني فجر ولا وحيد وخمر إلى الجنان حيد. أخفى لي سر المصون الله حبا ولا إله إلا الله. أدري الله فوشناه البداء. وخاد لله بحزواه بدا.
كتاب ربك عيني وكنت لها ولله به سكنت. أسير الكدار والمفاسد سلام من جعل بالفاسد وكرم لله بذكره وما يظهره وليخاد الله وما بابي الله كرام الخلاف وما وقع النبي السراب عباد ذي الجلال والإكرام لخلدت مراقب الكرام إلا يقع الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لست أشك أبدا في كوني غير البديع عجبا للكون إن الذي من الإله فسطا حابحني كون في فسطا دلاني الله على لا بلا تقرني وهم تقبل خبر خلاتي ما الخساجد وسمني خص بلا كسيد وخيني الباقي به الزبور تجارتي لديه لن تبارا لم ينهني ما بغي له فضلا ولا إله إلا الله يقود لي بلا انتهاء سمني من كان لي ولي صفا سمني جاورت ربي بلسان عربي بلا نهاية ودعو بخرابي سهل الإسلام عند غربتي لدى الجزائر منير تربتي نساء لساني والكتاب أسرار خدمتي لدى الكتاب تزل سبعت للمصطفى أخرى يميني أن أزن ومدفن تزيل ما سبعت للمصطفى أخرى يميني أن أزن ومدفن وداني له ولا زال يا لا جواب يا بدل من أداني له عزز إلى سواء يا بدل من لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Cheikh Ibra boo guddee jaam ñu fande dab nga leen jiitu leen xaw ma fu la góor dee ti dabee dab nga leen jiitu leen xaw ma fu la góor dee ti dabee dab nga leen jiitu leen xaw ma fu la góor dee ti dabee.
Ibra boo guddee jaam ñi fande. Doole faal ma gaawaan ak leer leer yu gëndoo. Seyna bo soxna Balla Mam Njaay abo daar daar faal jago la ilaha illallah. La Seyna bo soxna Balla Mam Njaay abo daar daar faal jago la ilaha illallah. Lagal faal Muxtaar yaa sayyidal wara alayka salaamun da yaa man ma sulla lagal fal ya Muxtaar yaa sayyidal wara alayka salaamun la yaa man ma sulla wa adamu bayna al-ma, adamu bayna al-ma, adamu bayna al-ma wa jana yanjala adamu bayna al-ma, adamu bayna al-ma, bayna al-ma, bayna al-ma wa adamu bayna al-ma wa diini yanjale. Jërëjëf, ñoo ngi jéggalu. Xam nga léegi Serigne Modou Xaban dafa toog ta.
Sëñ Xabaan nee na waa léegi baa ma àgg li may wax wala wur maa wax.
Yow bul wax, toogal rek, sama waaw sama doom nga. Léegi sëñ Xabaan mi du taxaw te doo ko wayal sëñ Fallou nag. Te baas bi Cheikh dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg sëñ Saliou te Modou yaa jee xale yaa ngi koy déclaré.
Yaay wali yaa raw ci mbalam lépp yaay Alaaji Falilu yaay Mustafa yaay Muntaxa yaay waliyu yaa raw ci mbalam lépp yaay Alaaji Fallu. Yaay Mustafa yaay Muntaxa. Gëju mi leef ge yagi na na baga semul daabul ay milong si abeena Alaaji Bara Mbakke sànna diina bay ba ko def Alaaji muy Alaaji ndijaaji def Alaaji kaar sunu waaji ku sopp Sëriñ Fallu sooy dee tabbi aljanatu laay ku noonu bàyyi sona mbenn baara sooy dee naari yàllaaw zalika fadlu laa yuuti uman yasa yàlla ko fal nee leen ko Sëriñ Fallu akasa zalika fadlu laa yuuti uman yasa yàlla ko fal nee leen ko Sëriñ Fallu akasa mooy magi bas di rakki Seex Moodu Mustafa tabax jumaa ji daw na marwa daagi sabax zalika fadlu laa yuuti uman yasa yàlla ko fal nee leen ko Sëriñ Fallu akasa mooy magi bas di rakki Seex Moodu Mustafa. Tabax jumaa la daw na marwa daagi sabax. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa, am nga ngëneeli Bamba, hamdulaahi sareetu aqiiqatul iman Alaaji Fallu yaa jubóog lillaahi dem nga fa Makka am Nga nii li laay yow Alaaji Fallu, yaa jubóog li laay Sëñ Fallu, Alaaji Fallu dem na Makarimal. Moom dem na Makarimal. Alaaji Fallu moom dem na Makarimal. Moom maami soxna Buso amul morom. Moom dem na Makarimal, naar yang ko naan seetal. Gi aj bokkul ak ñi fi daan siyaare. Jànguloon docteur, jànguloon docteur. Loo ma yóbbu cib toor, Alaaji Fallu Mbakke Fall ngay buur, mooy borom jaloore. Sëriñ Fallu laay way. Alaaji, Alaaji Fallu laay way. Sëriñ Fallu laay way. Sugu Seex Moodu Xaban laay way. Ah, Alaaji Fallu laay way, maami soxna Mbeen Galas. Naaru góor wu ni dawal di ko rambal, mbayaar du ko seen. Bismilaahi may ñaan Yàlla mi di Raxmaan. Xel mu jub ba soo daan déglu way wi maare. Mooy ku Yàlla baaxal, war na waajo am xel. Ndem sa xol kañaanul mbaa nga doon kuréer. Sëriñ Saaliw. Jooyu naa ko jooyu xol yu faar. Man ñàkk naa wurus bu foora foora foor. Jant la moo tax mu muur leeru biddiw yi yow xamal. Suñu bëggoon lu jiitu mooy ñu ami doom yóbbu fi moom. Mu defari baay defari doom, li nuy mébétoon ngi te ak gëgul. Baayu Sëriñ Seex Saaliw, baayu Sëriñ Mustafa Saaliw. Ku sopp Sëriñ Saaliw neel nii ñu màggal joojale waay. Ay la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Moodu yaay de ñu bil sa kër baay, ngaram nga doon ñaan am nga ko. Moodu yaay de ñu bil sa kër baay, ngaram nga doon ñaan am nga ko. Mamada kase ma bo ada kore mutexe. Ay ilaha illallah, la ilaha illallah. Mamada kase ma bo ada kore mutexe.
Téye na ma, sama xarita, nit ku may diisoo la guddi ak bëccëg. Amul lu muy dugg ca di ci waxtaan ak man. Waaye ni ma loolu la ma cay neex du ay kàddu yu may jàllale, ndax kenn ku ne ak sab cër. Cër boobee nag lan ca war a jàllale ca biir mbooloo ma, dinaa ànd ak délégation boo xam du manqué kenn. Badara Mbaye ngi nii toog ci kaw.
Waaye Lamine Samba ngi nii toog, bu doon géwal doy na. Ay ndaanaan piir la, Ndakaaru ñëpp a leen di déglu, Sénégal gépp leen bàyyi xel. Waaye mu ne waxal ma ca kaw kanamu mbooloo ma, loola ab cër la bu ma fonk, bu ma téye. Donte aw ma lu may def tey, defuma woon fenn, génnuma, du ma keree génn. Sama kër laa doon tëddi bu ma dem, bu ma ñëwuloon fii. Waaye bàyyi woon naa xel bi ngir sa bis bii, ngir sa jëmm ji, ndax yow féete nga ma fu bari. Waaye roog moom dani ma bu dee bëgg nga ko benn, moom mu ngi fukk ci biir xolam yum la dencal. Danga ko yéene avancement, di ko ñaanal, moom mu yéene la fu nekk ci lii ngay liggéey nga ubbi fa ba dootoo tala toog ci place yow, da ngay dem rek di surveiller yi. Foofu la yéene yem. Daat ni ma nag sama loxo du ci deñ, sama kurus du ci deñ. Te kii kat kum ni sama kurus du deñ ci yow, boo tëddee war ngaa nelaw. Barke Sëñ Tuubaa. Ñi ci xam dara ci réew mi bari nan. Su doon dama leen di tudd, am na ñoo xam ne kenn du leen tudd ci baas bii. Daa am ñoo xam ne lan leen di defalu kus néew ci teraanga mënuñu koo nëbb, moo tax ñu taxaw naan ko xàbbaan yaa ngi ñuy defal nangam. Waaye bari na ñu muy dugal ruq ci réew mi wala ñu muy gàddul kurus guddi. Kon su jógee Ndakaaru def délégation bu mag bii mu def, indi ay oto yoo xamante ni soluñu gasoil, essence lañuy sol, ji léeg ñoom ba Ndakaaru. Rok bu nee la yëg naa la, war ngaa xam ne yëg na la. Liñ mën a yónni ci diggante yi léegi dafa bari. Orange Money ngi fi, waree ngi fi ak Wave. Ñooñu ñëpp buñ mënta ñëw, Xaadim booba ngi nii dëkk fii ci gaaros Daaru Musi, mën naa ñëw ci roog te xabaan du déplacé. Xaadim bu mënta ñëw, ku téléphone ngi fi, mën naa déplacé léegi. Roog jot xaadim, roog jot xabaan, ngeen jotante yéen ñaar, mu wax la mu bëgg a wax mu jeex. Waaye déplacement foofu la yëg mën a yem. Kon kii bu nee jàpp na la, jàpp na la. Kon yal na la Yàlla defal ndam ci liggéey bi, defal la ci sutura. Moom nag sunu xarita, ndax su ma nee sama xarita mel nu man dong, su ma génnee gaa yi condamné ma. Bari na loo xamante ni su ma ko ñimee ta def wala su ma ci amee engagement kii tax man du ma nëbb. Léeg-léegi ku may dugal ci ab ruq naan ma defal lii wala jëlal sunguf si sangu ko wala jëlal ndomba gi takk ko, kii dama koy defal bu baax a baax à 100%.
Dem Dakar, ñu taxaw ci buntu place bi, man ko damay bëgg a sant Serigne Touba. Ci saa si la ne ma lépp luy berne maa koy def, jox ma nag, yónnee ma xaalis, def délégation wala lu mel ni bu ko nit defee maa moo defar bis bi. Ah, te ay nitu valeur la ma indil, macha Allah. Waxoon naa ko sànq ca kër ga ne leen borom tuufaay bi laa ko tuddee. Waxuma sax teraanga gi mu lay defal, waaye boo amee soxla bu jam ba say bët xonq, boo fa demee booy génn bët yi weex, daanaka day mel ni ku la tuuf rek. Sëñ Lamine, borom tuufaay bi laa ko tuddee. Xam nga fi ne ay jaaroog lu ne xew na fi ak këll géeg yooyu, waaye borom tuufaay bi laa ko tuddee. Barke Seydina Muhammad.